Président bi lu toll ci 8,8 milliards de francs CFA. Maanaam soo ko xaymaa, chaque weer président bi dina am 738 millions de francs CFA par fin du mois ci caisse noire. Soo ko xaymaa par jour, président dina am lu tolloog environ 25 millions de francs CFA par jour. Loolu le président di am ci caisse noire. Sonko dafa ne woon caisse noire bii dafa xaraam. Te Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ouzin, est-ce que xam nga le premier ministre ñaata lay jot ci caisse noire chaque année, ci loo xam te ni moom la fi président Macky Sall bàyyi woon ba tey ñoom riba googu ñu continuer di ko lekk? Premier ministre, primature, premier ministre day am 1,4 milliard de francs CFA par an. Riba goo xam ne moom lañ koy nettal, moom premier ministre mu koy lekk 1,4 milliard de francs CFA chaque année. Soo ko xaymaa ci weer, moo lay jox 120 millions de francs CFA par fin du mois. 120 millions par fin du mois. Ouzin, par bis, premier ministre bi li fi Macky Sall bàyyi moo ngi tolloog ci environ 4 millions par jour ci caisse noire. Loolu la Ousmane Sonko waxoon dafa xaraam, tey moom lay jël di ko consommer ndax dara changé wu fi. Ouzin, xam nga président Assemblée nationale ñaata lay am, ñaata lañ koy nettal ci caisse noire am chaque année? Moo ngi toll ci 600 millions de francs CFA. Chaque weer ñoo ngi koy nattal 50 millions de francs CFA. Lii la Ousmane Sonko waxoon dafa xaraam, ne moom buñ ko joxee réew mi da koy dindi. Malheureusement defu ci dara. Ouzin, nga baal ma foofu, ma ñëw ci loi criminalisant l'homosexualité. Dafa nekkoon promesse électorale. Sonko dafa ne woon bu faloo, loi bi muy njëkk a voté mooy pour ñu criminaliser la loi sur l'homosexualité. Ba mu faloo, lan la njëkk a def? Indi fi Mélenchon, dem ba université Cheikh Anta Diop, Mélenchon taxaw di fëgg dënn ne moom mooy premier député bu propose def proposition de loi pour ñu daganal mariage yu góor jigéen ak mariage yu jigéen ak jigéen. Ouzin, Ousmane Sonko mu jigee si loolu, mu ci bi foofu mu taxaw daan ne l'homosexualité est tolérée au Sénégal. Te moom waxul woon loolu Sénégalais yi. Ousmane Sonko ba muy dem place de l'Obélisque, doon dem si ñëw si manifestation ba. Ba muy wër Sénégal gi yëpp di campagne en 2022, naan Macky Sall dafa bëgg a dagana dooleel góor jigéen. Da doon wax naan moom buñ ko joxee majorité Assemblée nationale en 2022, dina criminaliser la loi sur l'homosexualité. 2022 jot, joxuñu ko majorité Assemblée nationale. Mu ne 2024, soo leen ma joxee nguur gi, lu may njëkk a def mooy criminaliser la loi sur l'homosexualité. Ñu jox ko nguur gi, ndax Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Dame Mbodj gisul loolu de.
Dama ne ñoom ñëpp Dama ne
parce que Dame Mbodj nee na faluñu Sonko. Dame Mbodj loolu la wax ouvertement, nee na Ousmane Sonko du président.
Dame Mbodj bu waxee loolu waxul dëgg.
Ah bon?
Waaw, ndax Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko.
Dame Mbodj dani Sonko du président.
Dama ne Dama ne waxul lu am. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, loolu la ñu wax Sénégalais yi. Donc loolu du dañ.
Mais Diomaye mooy président de la République.
Dama ne.
Mais mën nga nangu ni Diomaye mooy président de la République.
Ouzin, tappale yooyu moom ngeen bëgg a jël fan yi. Ouzin, Sonko mooy Non, dinaa la dugal.
Yaa ma ci boole.
Sonko mooy Jomaay.
Mais xaaral, même bu personnalisé.
Ah d'accord, Sonko, pardon, Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Ouzin, Sonko dafa dem Assemblée nationale. 104 pages mu def ko déclaration de politique générale. Déclaration politique générale mooy moom lan la nam ma def si durant les 5 ans, ak loo xam te ne moom lay def si année yi nga xam moo gën a jege. Sur les 104 pages, amul fenn fu Ousmane Sonko waxee dafay criminaliser la loi sur l'homosexualité si politique am. Yow tey nga bëgg a taxaw di ma gëm la ni Sonko dina criminaliser la loi sur l'homosexualité, du ma ko gëm.
Même bu fekkee groupe parlementaire recevoir na doléance su Sàmm Sa Kàddu.
Ouzin. Ouzin. Ouzin.
Dinañ ko saytu.
Ouzin, wax naa la léegi.
Moustapha Ndiack Sarré toog devant la télévision nationale.
Ouzin. Ouzin.
Ndi projet de loi bi dina dugg Assemblée nationale.
Ouzin, Wax naa la léegi reniement bi am si caisse noire yi. Wax naa la si loi criminalisant l'homosexualité. Ouzin, Conseil supérieur de la magistrature, dañ ne woon ñoom bu ñu faloo dañuy génn si Conseil supérieur de la magistrature. Bañ faloo, lan lañ wax? Ne duñ ci génn.
Magistrat am nañu d'accord ah.
Dama ne Dama ne
d'accord aussi. même les magistrats am na ñoo xam ne ñu d'accord président Bassirou Diomaye Faye siège fa.
ma ne loolu waxuñu ko woon Sénégalais. Dama ne ñoom lu tax Sénégalais yi fal leen? Ouzin, lu tax Sénégalais yi fal leen? Dañoo ñëw indi proposition. Xam nga bu ñuy wax haute trahison dëgg, trahison mooy lan? Mooy nga wor. Bu ñuy wax haute trahison mooy lii. Yow nga ñëw indil Sénégalais yi ne leen ab livre solution baa ngi nii. Lii mooy sama programme, lii laa bëgg a dem, lii laa namm pour def si réew mi. Soo leen ma falee, lii laay def. Yow ñu fal la, nga ne defuma loolu. Loolu mooy haute trahison. Ouzin, ñoom dañ ne woon bu ñu faloo, bépp directeur général, directeur PCA, poste yooyu yëpp dañ koy def appel à candidature. Defuñu si dara. Fal nañ ba poste yëpp jeex, defuñu benn appel à candidature.
Ousseyn, ñoom dañ ne woon bu ñu faloo dañuy renégocier les contrats des ressources naturelles. Maa ngi dégg El Malick Ndiaye sànq naan waaw, ñoo ngi renégocier contrat yi. El Malick kan la yëpp? Ana yan contrat lañ fi renégocier? Ana suñu pétrole bi? Ana suñu gaz bi? Ana suñu zircon bi? Ana suñu phosphate bi? Ana suñu or bi? Ana suñu ressources yi? Ana jën bi? Ana mu fan lañ ci toll?
Mais am na lu ñu ay contrat.
Non, dama leen di fàttali.
Wàllu pêche bi.
Non, dama leen di fàttali. Defuñu fi dara. Defuñu fi dara lañ fi deful. Li ma lay wax nii, amul dara lu fi changé. Looluy dëgg.
Non, exploitation bi ngay wax.
Non, dama ne Contrat yi dara changé aussi.
contrat yi ngay wax.
Exploitation bi lu doon am ci jamonoy Macky Sall ak yi dara changé aussi. Situation dëkk bi dara changé aussi. Si suñu ressources yi. Looluy dëgg.
D'accord.
Ouzin.
Waaw, mais
ñoom dañ ne woon bu ñu faloo, Sonko dafa ne woon si article 80 dañ ko war a supprimer. Tey bu ñu demee ba toll fii 2025, ñaan dañu yóbbu instruction Assane Diouf, Abdou Nguer, ci lan ay propos de nature à discréditer le bon fonctionnement des institutions, article 80. Ah, di ko boole seen audition. Wax ma loolu lañ leen defeeree, mais dama dégg si audition bi, dama ko siy dégg. Loolu article 80 la. Ay offense au chef de l'État. Loolu la ñu toobee Abdou Nguer. Loolu article 80 la. Sonko def na bu faloo dañ ko fiy jëlee. Defuñu ko. Dañu woon ñoom bu ñu faloo dañuy garantir une justice indépendante. Fan lañ ci toll?
Kon na nga mën na da ngay d'accord ak Pape Alé Niang li mu wax en fait ci vidéo bi.
Li mu wax muy dëgg. Lan la ñu waxoon si lan la ñu Dama ne Lan la ñu waxoon?
Ak yéen Pape Alé Niang amul loo leen koy yàqul en fait. Tey da ngeen d'accord ak moom en fait. Parce que xëy na li mu wax daf leen arrangé directement.
Non, xam nga Dama lay wax des questions lu mu ñu arrangé, lu ñu arrangé, ñun amuñu kenn problème. Képp ku wax dëgg, dañuy xam ne dañuy reconnaître yow mi wax nga dëgg. Tey Sonko lam ñu waxoon bu ko defee dañuy ñëw ànd ak moom tàcc ko ne ko kat jërëjëf. Ndax li nga waxoon kat yaa ngi koy def. Mais dañoo lii ma lay wax nii yëpp ba si rationalisation des dépenses yi. Ne woon yenn direction yi dañ koy jël changé ko, wàññi ko. Jël yenn direction yi, DER, FONGIP, yooyu yëpp boole ko def ko benn. Fan lañ mujj? Déshabiller Jean pour habiller Paul. Defuñu si dara.
D'accord. Léegi ma bëgg a laaj, seen manifestation bi daanaka dafa jeex, coow li topp leen parce que Walfadjri plainte na. Gis naa benn communiqué bi nga xamante ni seen collectif bi, c'est pas ndax si nga bokk ou pas, si nga bokk collectif bi nga xamante ni ñoom ñoo woote woon la dernière fois fi nga xamante ni moom mooy collectif rappel à l'ordre. Tontu nañ nga xamante ni ñoom ñooy Walfadjri ci plainte bi. Moustapha Diop en tout cas moo ko annoncé woon publiquement. Plainte bi jot ngeen ci?
Man de bokkuma signataire yi.
Waaye boo ko signataire.
Waaye am na loo xam te ni témoin laa si, maa ko fekkee. Bisu manifestation bi, journaliste yëpp dañoo nekkoon si suuf di jël orateur yi. Walfadjri dañoo ñëw, xaw ma sabotage dañ koy tuddee, xaw ma naka lañ ko mën a tuddee, ñu ñëw yéeg si kaw camion bi di fa def interview ak Mame Makhtar Jamara. Maa ngi taxaw, maa ngi koy fekkee. Abdou Karim Xrum Xax ne leen wàcc leen si suuf ngeen def ni seeni moroom, dàqu leen, brutalisé wu leen. Da leen wax wàcc leen si suuf ngeen def ni seeni moroom. Mu dem taxaw jël micro bi central bi ne Walfadjri ñoo ngi si kaw camion bi, nañ wàcc si suuf def ni seeni moroom. Te looluy dëgg. Pourquoi Walf war a ñëw si war a couvrir manifestation pour la criminalisation de l'homosexualité, ñu war a ñëw au lieu que ñu jël les discours yi, au lieu que ñu jël manifestation bi, jëluñu ko di saboter. Dañ doon saboter.
Mais kan lañ doon jël? Mame Matar Gueye.
Mame Matar Gueye Si collectif bi la bokk.
fan la bokk? Fan la bokk? Voilà, léegi problème, non mais attends, problème bi nekkul woon yéen ak waa Walf.
Non, Mame
Mais yéen da ngeen war a ñëw ci Mame Matar nga ne ko Mame Matar kaay wax fii si kaw podium bi. Walf ñëw leen ngeen wii de manière courtois, xëy na coow loolu yëpp duñ fa egg.
Mame Matar prise de parole am doon na ñëw. Mais ñoom waa Walf xaaruñu fa woon loolu.
Non mais dama ne la faute à qui en fait?
Le fait que dama le
Pourquoi ngeen bëgg a jël faute bi teg ko ci Walf? Man loolu moom jaaxal en fait.
Xam dama la bëgg a xam, dama bëgg.
Parce que xam nga Walf ñoom information la ñuy wër. Su fekkee am nañ ko ci koo xamante ni ci orateur yi la bokk, voix autorisée la yor, mais bu keneen di wax ñoom possibilité jël Mame Matar à côté. Mais lan moo si grave bu war a tax ngeen leen di dàq seen manifestation?
Dama bëgg mu
Est-ce que nekkul dafa am loo leen doon jàppale woon?
Ouzin, man defuma.
Non mais dañuy waxtaan.
Ouzin, man bokkuma.
C'est que man ay fee laa lay wax.
Dama bëgg ñu déglu. Damay rétablir la vérité. Li am laa lay wax. Ne ñoom dañoo waroon def ni seeni moroom yi. Mais defuñu ko. Loolu moo dëgg.
Man la la faute à qui? Man la la faute à qui?
Léegi nag Ouzin, dama bëgg ñu jàll si point parce que.
Non mais non, Ardo, Ardo, xaar, xaar, non Ardo, bàyyil bu ma la laajee loo xamante ni da nga dem ba mu yàgg nga bloqué wu rek nga bëgg a génn ci débat boobu. Bul non, su ma la laajee loo xam ne da nga sës si miir bi rek nga ne Ouzin nañ génn ci loolu. Non, man dama mënul concevoir ki bon presse bi sax laay wax, presse bi man dama leen condamné parce que j'étais pas là-bas. Man mënuma concevoir ma nekk en plein direct ñu dàq sama morom Bon, je sais pas ndax fekkee nañ ko ñoom wala jege nañ ko, may taxaw di continuer di couvrir événement, parce que mine de rien, ñun ñëpp ay naataango lañ.
Non, xam nga
Léegi yéen, lan moo tax demoo leen ci Mame Matar? Parce que bi ñuy dàq, non, bi ñuy dàq caméraman Pape Gora, caméraman sama xarit la, sorewuñu kër, sama xarit la. Bi leen di dàq, Mame Matar mi ngi wax.
Ouzin.
Léegi lan moo tax yéen ñëwu leen ci Mame Matar nga ne ko père kaay fii?
Ouzin.
C'est que man loolu mooy sama problème en fait.
Ouzin, dama bëgg ñu dégloonte.
Ouais, léegi la mu bëgg De manière factuelle Factuelle nga tontu ma.
Gis nga Walf. Gis nga Walf. Gis nga Walf.
Ouais, Walf, voilà.
Dañoo wàcc seen ànd.
Justement, kon dafa am lu leen
Nga déglu ma rek. Amul leen lañ leen di toppee. Tey liñ leen di traitement bi ñu leen di defal ni tey. Traitement boobu lañ doon defal démb TFM. Looluy dëgg. Parce que dañoo jàpp ne ànduñoo ak askan wi, ànduñoo ak population bi. Dañoo wàcc seen ànd parce que ñëpp gis nañ ligne éditoriale bu Walfadjri. Gis nañ ko muy défendre état du Sénégal. Te ci Lamine Niass dem si yàlla si. Santu leen ko. Nii lii ñuy def waa Walfadjri, instant yi ñoo ngi wor Sidy Lamine Niass. Ils sont en train de trahir la mémoire de Sidy Lamine Niass. Looluy dëgg. Dañoo wor Sidy Lamine Niass. Ndax dañoo wàcc seen ànd. Loolu nag foog sénégalais yi mën a oser jàkkaarloog ñoom, wax leen dëgg. Te Walf kenn na ko yàq. Ma wax la ko tey. Parce que man xam naa fa ay journalistes. Gis naa fa journalistes yu bëri yoo xam te ne tey ànduñu si ni Walf du doxee.
Ah bon?
Walf bu yàqoo nii may wax ak yow, bu Sidy Lamine Niass doon dund, Moustapha Diop dafa teg tànkam. Walf bu yàqoo, Moustapha Diop moo ko yàq.
Na ngay def day accusation.
Non, du ay accusation, li dama lay wax, lii am laa lay wax.
Mais loolu ma foog ñi fay liggéey ñoo mën a joxe appréciation.
Ligne éditoriale bu Walfadjri. Non, li fay man li ma lay wax. Ci lii ma lay wax nii, jëlewu ma ko.
Walf aussi entreprise privée la.
Jëlewu ma ko si Non, li ma lay wax, jëlewu ma ko si mbedd mi. Dama ne mu Sidy Lamine Niass bu doon dund tey, Moustapha Diop, foo Walf googu du fa nekk. Wala nii muy doxalee, xalaatu koo doxalee noonu. Bu amee ku yàq ligne éditoriale bu Walfadjri, Moustapha Diop mi nga xam ne mooy directeur bi, moom moo ko def.
Moom moo ko def.
Tey c'est lui le seul responsable. Gis nga, bu ñu jël responsabilité bi bu koo teg askan bi wala bu koo teg Sene Massamba wala Mademba, Abdou Karim Gueye wala Massamba wala Mademba, déedéet. Ñoom nañ xoolaat seen copie, nañ xoolaat seen bopp, xoolaat na ñoom kat la leen Sidy Lamine Niass santoon. Est-ce que ñoo ngi koy def wala defuñu ko? Looluy dëgg. Dem naa fa yàggul dara.
Waaw, justement, ouais.
Yàggul dara, dem naa fa. Seetaan nga émission bi. Doo xamee ñii ba xam ay journaliste lañ, wala ay chroniqueur lañ, wala ay militant lañ. Da ngay désolé. Ñi seetaan émission bi ñëpp seen xol da doon jeex tàkk. Ndax lan? Dañoo dem ba sénégalais yi xàmmeetuñu Walfadjri. Loolu lépp na bu amee. Li ma la wax rek, dañoo war a xoolaat seen bopp. Ñoo war a revoir leur copie. Dellu ci li nga xam ne loolu leen seen Walfadjri, loolu leen si Lamine Niass waxoon ne kenn rek moo war a nekk seen patron, mooy le peuple sénégalais. Peuple sénégalais bi kese moo war a nekk patron wu Walfadjri, mais warul nekk kenn.
D'accord, yow Walfadjri jox na la parole, jox na la kàddu nga def fa émission, seetaan naa ko, yaa ngi toog ak sama jumelle, sama jigéen Thioro Mandela. Abdou Karim Gueye gëju fa. Par exemple wax bi nga wax nii.
Li may wax si Walf de, wax naa ko pare.
Non, est-ce que di nga fa mën a delluwaat?
Mais après.
Est-ce que dinañ la mën a invité waat?
Après?
Nga ñëw ni directeur bi day yàq télé bi.
Non, yàquma, dëgg laa wax. Xam nga dëgg dafa neex. Dëgg man, dëgg moo may dundal. Dara feesul sama poos. Dara feesul sama biir. Loolu dëgg. Sama bàjjan bu ma yar, daf ma doon wax naan biir du suur. Loolu la ma doon wax. Mais dama dem ba màgg xam ne lan moo ma mën a suural man. Muy dëgg. Dëgg rek moo ma mën a suural. Tey jii fi ñu toog, Pape Alé Niang keroog ba ma xëy seetaan, dafa wax dëgg. Sama xol dafa sedd. Ma xam ne Pape Alé Niang bi li muy wax dëgg la. Tey képp ku mënti wax, soo waxee dëgg, dama naan yow mi li ngay wax ni kat dëgg la, sama xol day sedd. Mais sama xol lan la gën a bañ mooy kiy fen. Sooy fen moom, samay rab day yëngutu moom, du ma mën a maîtriser wu. Mais dëgg moom dama ko bëgg. Moo tax man lépp lu may wax dama koy teg ci dëgg.
Ah, Walf Sénégal ci dëgg lañ leen xamee.
Waaw. En tout cas wax naa li ma lay wax.
Lan moo changé entre temps? Alors ñu ñëw ci dialogue national bi suba la.
Waaw.
Invité nañ la.
Invité wuñu ma de.
Bu ñu invité woon di nga dem?